Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel www.touba al azhar wala alazhar touba.com, waaye di bàyyi xel www.mouridtv.net, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu ak, di leen balu ak, di leen jaajëfal saa su nekk ci ànd gi nuy ànd ak yéen ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Nekk ci waaru Serigne Touba wi nag, tey moo ñu indi fii ci Daaru Salaam Diop, ñu gën koo xam ci kër Serigne Ñaan Diop, ngir waajal nag xew-xew bu mag, bis bu mag, di bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, muy Serigne Ñaan Diop. Serigne Ñaan Diop moom nag, buñ waxee mag ñi nga xam ne nii ñoo toppoon Serigne Touba Cheikhul Khadim, ku ci ràññeeku la woon. Waaye itam ñu koy fàttaliku, njaboot gi di ko fàttaliku at mu jot. Ren ji nag, xam ngeen ne comité d'organisation bi niñ koy amale at mu jot ci waajal màggal gi, ci ay waxtaan ak lépp loo xam ne ni rek dafa jëm ci yéwénal màggal gi ak yaatal liggéey ak jaar-jaaru jàmbar jooju. Loolu tax na nag tey jii ñoo ngi fii ci pencum Daaru Salaam Diop, fas yéene ànd ak yéen jataay bu am solo. Jataay bi nag ñu seq ko ak waa comité culturel, maanaam comité culturel nag di benn bànqaas boo xam ne nii dañoo nekk ci comité d'organisation bu màggalu Serigne Ñaan Diop. Ñu fas yéene seq waxtaan wi ak Serigne Ibrahima Diop mu fare sunu ndeyjoor, waaye sunu càmmooy Serigne Jili Diop fare fa. Ñu fas yéene waxtaane nag ay tomb yu am solo, muy dund ak jaar-jaaru Serigne Ñaan Diop, digganteem ak diggante bi nga xam ne nii foofu la feeñe jamono ak fi nga xamante ne fi la wuy jiwaate boromam. Waaye diggante boobu nag lu bëree bëri da caa am. Dinañ ànd ak suñu mbokki taalibe yi, bokk na ci digganteem ak Cheikhul Khadim, waaye gannaaw Cheikhul Khadim itam digganteem ak Serigne Bara mi nga xam ne kenn la woon ci njabootu Cheikhul Khadim, mu boole woon ko ak moom. Waaye digganteem ak itam ki nga xam ne nii moo di Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne tey moo fi nekk Serigne Touba. Waaye dinañ waxtaane itam ci lu jëm ci ak dundam ak njabootam, maanaam famille bi mu bokk. Dinañ wax itam li jëm ci comité d'organisation màggal gi ren, naka la ñuy waajale màggal gi. Kon duñ def lu dul jox sunu ñaari invité yi ñu nuyoo, ñu door a song waxtaan wi. Kon Serigne Ibrahima, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sëriñ Abdullahi, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñiy seetaan Murid TV, Murid TV ak Al Azhar, di nuyu bu baax Sëriñ Abdou Khadir, sëñ Jiili mi ñu bokkal plateau bi. Nuyoo boobu ak ziar boobu ñu ciy jiital Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak Sëriñ Cheikh Fall Diop mi nga xam ne moo toog jataayu Sëriñ Ñaan Diop, di ko ñaanal suñu borom may ko tawféex ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Ñaan, suñu borom defal ko mu defe ko nu kawe njortam. Di ziar bu baax Sëriñ Moustapha miy jëwriñ. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima ci nuyoo yu am solo yooyu. Comme ni nga ko waxee rek, dañuy daal di tàmbali nag sunuy ziar ci ki nga xam ne ni moo fi nekk ci bopp Serigne njabootuk Serigne Ñaan Diop, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, yàgg ànd ak njaboot gi ba lépp lu ñu yéene liggéeyal Serigne Ñaan rek suñu borom defal leen ko. Kon gannaaw nuyoo yooyu rek, dañuy jox kàddu gi Serigne Jili, moom itam mu daal di fësal ay nuyoom, ñu door a wéyal.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ak nun, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk, nuyoo ba gën a sell, di leen siyaare bu baax, di am mbégte itam ci jotaay bii nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen ngir fas yéene fàttaliku ak a waxtaane dundu jàmbaar, muy dund gu barkeel goo xam ne waxtaane gi defe nañ ne dana am njariñ lool ci mboolem murid yi, waaye rawatina mboolem jullit ñépp. Kon ñuy ñaan suñu boroom rek mu defal ñu jubug làmmiñ ak ubbikuk xel ba lépp loo xam ne rek fas nañ ñu ko yéene laaj, ñu mën koo tontu ca tontu ya gën a jub, ya gën a rafet, te Yàlla defal ñu jariñoo lépp lu ci balle ci barkeb Serigne Touba. Kon ñu taxawlu ba kàddu gi dellusiwaat.
Jërëjëf Serigne Jili, nuyooyu am na solo, waaye dañuy ziar itam ñi nga xam ne ni ñoom itam ñu ngi ci plateau bi, ku ci mel ni Serigne Khadim Diop, di ziare suñu technicien yi, Serigne Thierno Faye féete ci wàllum caméra bi ca Touba Al Azhar, feggoog Serigne Abdou Aziz Diop. Kon ñu ngi ziar itam mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne itam ñoom itam ñoo ngi fi, Di teewlu li nga xam ne nii moo di waxtaan wi. Kon Serigne Ibrahima, gannaaw nuyoo yi am solo yooyu, yow la ñuy jox kàddu gi nga dikk ak ñun ci dundu goog Serigne Ñaan. Dundug Serigne Ñaan ak jaar-jaaram nag, bu ñu ko waxee dana yaatu, waaye yow xam naa fi ngay dikkee mooy diggante bi nga xamante ni fi la feeñe jamono ak lenn ci aw askanam akum njàngam.
Serigne Ñaan Diop moomu nga nu laaj, mi ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Warak Diop. Way juróom bu góor mi ngi tudd Serigne Moustapha Diop. Serigne Moustapha Diop moomu way juróom mi ngi tudd Serigne Madoune Diop. Serigne Madoune way juróom tudd Serigne Ñaan Diop. Serigne Ñaan moomu wax nañ ne Ngura faa xujja moo ko meññi. Ngura nag kenn la ci ñeenti doomi Matar Ndumbe yooyu mu amoon. Démb rek maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Thierno Mbacke Gelawngal. Bu njëkk sax damaa dégguloon wax ji, defe ne Ngóoda la wax, waaye Ngora la tudd. Ngura faa xujja moo meññi Serigne Ñaan Diop. Foofu it la bokkee ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mi yaakaari jaam ñi. Foofu it la bokkee it ak mbooleem ñu baree bari ci njabootu Serigne Touba gi. Mën nañ cee tudd rek ku mel ne Serigne Mouhamadou Moustapha ak Serigne Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moom la ko Serigne bi booleel ginnaaw bi. Waaye mën nañ cee tudd ku mel ne Serigne Bassirou. Mën nañ cee tudd it ku mel ne Serigne Ahmadou Mokhtar mii di xalifa Serigne Modou Moustapha. Mën nañ cee tudd it Serigne Cheikh Mbacke mii xalifa Serigne Abdou Borom Dër bi. Waaye it noonu la bokkee woon ak ñu baree bari. Bokk na ci maam Thierno Birahim, waaye bokk na ci it Serigne Mahamadan Jobbe, ak it bu dee ci cheikh yi ñi nga xam ne gëstu indi na ko, bokk na ci Serigne Madiba Silla ak Serigne Manar Diop ak ñeneen nag. Foofu nag may tënk rek ne képp ku bokk ci Matar Ndumbe ci ñeenti doomam yooyu rek bokk la ci Sëñ Ñaan ci foofu. Ñu fa bokkee ak Cheikhul Khadim it, Matar Ndumbe jigéenam boobee moo meññi soxna Jaariyatullahi mii di wayjuru Cheikhul Khadim. Kon foofu la cosaanoo, noonu la fa bokkee. Way juróom bu jigéen it soxna Roxeetu Ñang la tudd. Mi ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Njëloor Géy. Ay bokkam it ñu ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Nguraan. Mu mel ne ñoom it ci xam-xam lañ leen xamoon ak ci alquran, ñuy niti lislaam. Kon ñaar ñooñu ñoo ko seq ci wàllu wayjur. Dëkk boobu di war ak Jóob Jóob nag ñu fa ganee jamono. Mu mel ne ki ko jàngal alquranul karim, ndax niñ ko baaxee def, niñ ko baaxoo def, ku baax ku ne rek ñu jaarale ko ci alquran mu wattu ko, waaye ñu jàngal ko xam-xam, foofu le jaar na fa. Ci lañ ko jox Serigne Galaay Nguri Sey, moo ko jàngal alquran ak lu bari ci xam-xam. Way juru Serigne Ibra Diop Masxar yu it jaar na fa ci wàllu njàngam. Mu mel ne it ci ak ndawam rek lu jiitu muy gisee ak Sayxul Xaddim ci jamono yi nekk ci daara ji, ci la tàmbali woon nag di waajal ab giseem ak Sayxul Xaddim ci ay jëf yu mu doon jëf, te nit ñam nekkaloon booba bàyyiwuñ xel li tax mu di ko jëf, ndax jamono jooja ku tedd ki woteegul, waaye moom ci gisug baatin gisoon na ku tedd ki ba tax mu doon def yu baree bari yoo xam ne bañ ko laajee lu tax lu mu ci jublu, dafa wax ni dafay waajal ab giseem ak ku tedd ki waaj a ñëw di waaj a woote te wooteegul. Bokk na ci rek daan na dem ba ci àll ba di mbaar ay mbaar, te wax nañ ne dañ leen daan taxan loo ji daawut taxan. Mu mel ne benn bi sax dongo yi doon nañ ko boole ki leen doon jàngal di ko wax ne ko sa ñaan mii de moom waxtu wu ne bu ñuy taxan moom du taxan. Biñ ko laajee mu ne moom taxan na, waaye wax nañ ne loolu sax dégg naa ko ci soxna say baara mu nettaliwaat ko. Mu mel ne biñ ñëwee ngir tiiñal ko, ki leen doon kii daf ne leen na ku ne jëluwu sayam, bi ku ne jëleewu sayam mu des wenn. Sëñ ñaan ni wii mooy sama was. Mu mel ne rek booba mbaar yam doon defet bañ ko laajee lim ci jublu, dafa ne woon dafay waajal giseem ak Serigne Touba moom nga xam ne bu ëllëgee dana woote te fas na ko yéenee liggéeyal. Te it ci biir liggéey boobu fas na yéene kenn du ko mën a teree def li nga xam ne engagé wu na ci te mooy liggéeyal Serigne Touba. Moo waraloon mu doon def loolu. Waaw, kon xam naa dañuy taxaw foofu rek ba kii bi ñëwaat. Waaw.
Jërëjëf Serigne Ibrahima, yaakaar naa ne tënku na waaye am na solo. Comme noonu nga ko waxee, ñu mën cee jànge lu bëri bëri ne Serigne Ñaan Diop Yàlla da ko feeñal ci njaboot gu ràññeeku, waaye di njaboot goo xamante ni ni nga ko déggee nekkul ne moom ab mbokkam ak Serigne Touba wala ak jaxasoom ak Serigne Touba dafa yàgg, ndax comme ni nga ko waxee noonu Ci mbokko gi nga xam ne nii bokk na ko ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Baara ak sëñ Basiru, Maam Cerno, ba ci ki nga xam ne nii moo di ki nga xam ne moo di Serigne Sidi Mokhtar mi fi nekk di wax, junj nañ ko ci njàlbeen, dinañ ko yaatal. Waaye itam suñu borom wàcce ko ci suuf soo xamante ni mën na ne suuf su am wàccuwaay la ci Sénégal, muy diggante Kajoor ak Njàmbur. Ndax buñ delloo tuuti ci taarixu diine islam wala taarixu alxuraanul karim fii ci Sénégal, mën na ne kàngam yi jëkk a ràññee ko ci Sénégal ci gox boobu la génne. Kon yaakaar naa ne suñu borom waajal na ko avant muy ñëw. Kon sëñ Jili, ginnaaw kàddu yi am solo yi nga xam ne nii Serigne Ibrahima leeral na ko, xam naa bu fekkee am nga loo ci dolli itam, yow fi ngay ñëwee mooy gannaaw am njàngam, sëñ bi junj na ko, waajtaay wi nga xam ne nii waaj na ko ngir gisee ak sëñ Touba ak giseem ak sëñ Touba, lan nga nu ci mën a baaxee?
Jërëjëf Serigne Ibrahima ci tàmbali bu am solo boobu nga xam ne booy taarixal nit ku baax dana bokk ca lay firndeel ne taarix ba dëgg la, mooy nga am ay delluwaay yu wér. Waaye itam nga tàmbalee ko nag ci fañ baaxoo tàmbalee, muy jàng lislaam. Mu mel ni di fàttali ci lim doon junj muy feeñu jamonoom ci ñi nga xam ne dañuy dégg turu Serigne Ñaan, ñu xam ne dafa bokk ca mag ña nga xam ne ca la jiitu ci jamono lañ feeñoon jamono, ndax 1869 la feeñ jamono. Kon loolu mel na ni lu xaw a yàgg la, diir boobu ci la feeñ jamono. Mel ni itam ginnaaw bu jaaree foofu mu jaar ci waajur yu tedd ak fi mu jaar ci njàng, bi mu jàngee ba noppi it la jàng di jariñ mooy jëfe, moom loola ca la nekkoon, ndax ni mu ko waxee booba sëriñ bi wooteegut. Waaye bi sëriñ bi wooteegut it moom bokkoon na ci tànneefi jamono ja nga xam ne ca la nekkoon, ndax xëy na booba tarixul xaadiriya, tarixatul xaadiriya siiwoon na, tasaaroo woon na, Yàlla dogal na ay waajuram ca la nekkoon, moom it ca la nekkoon ci jamono joojee. Méccaam it moo doon jàngale ak yar, te kenn umpalewul ni li gën ci kaw suuf mooy jàngale ak yar. Nga xam ne àggoon na ci yor daara joo xam ne àggoon na ci mbooloo mu bari ba takk lool njëkk muy jébbulu sëriñ bi. Nga xam ne sax jébbul gi mu jébbulu sëriñ bi, bàyyi njaboot googee mu yoroon, bàyyi lépp wan ko ginnaaw ñëw ci sëriñ bi, juróon na sax ay jafe-jafe ci digganteem ak ay mbokkam, ndax xëy na jàppoon nañ rek lim xas ba am ci cër daal wala bi koy topp keneen moom yellatul ci ku mel ni moom. Waaye nag booba ni ko sëñ Ibrahima junjee, moom Yàlla da koo teel a xamal mbirum sëriñ bi ci lu jëkk sëriñ bi di woote, ndax yooyu mu jiital ci dem ci wéet ci àll bi, yooyu yëpp da doon firndeel ne moom kat am na lu ko Yàlla waajalal ak seegut. Moo tax nag bi Yàlla dogalee sëriñ bi woote, mu bokk ci ñi nga xam ne ci ñi njëkk a wuy sëriñ bi ci lañ bokk, ndax ak jébbuloom mi ngi ko defee ci Mbàkke Baari. Te Mbàkke Baari xam nañ ne mooy lu mujj sëriñ bi njëkk muy dem ci géej gi, dëkk bi mujj nekk njëkk muy dem ci géej gi. Nga xam ne bi ñuy waajtaay géej gi ba suñ borom xamal ko ne Tuubaa moom nattu bi dara fekk, ba mu génnee dafa dem Mbàkke Baari. Nga xam ne kon Mbàkke Baari googu fa la ko sëriñ ñaan fekk, jébbuloo ci moom. Bi mu jébbuloo itam ni sëriñ bi baaxoo woon, nga xam ne ku jébbalu ci moom kon da lay digal nga dellu fa nga nekkoon ngir di wéyal la nga doon def, ngir booba xat-xat yi nga xam ne tubaab yi ñu ngi ko doon buuxante ak ñi nga xam ñooy sëriñ si. Te sëriñ bi amoon pas-pasu liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci géej gi, ba nga xam ne loola doon ay jafe-jafe yëpp dana fi jóge. Ginnaaw bi nag ci la delluwaat kon dëkk bi nga xam ne fa la nekkoon. Waaye kon ñu yëg ni ak jébbuloo mi ngi ko defee ci Mbàkke Baari googu yi, nga xam ne loolu kon dana jege lool demuk sëriñ bi ci géej gi muy 1895, nga xam da koy jiitu tuuti. Xëy na dat ba dëgg-dëgg duñ ko jàpp, waaye comme jiitu na 1895 te jege na ko, dañuy mën a wax ne du sori diggante boobu. Foofu la jébbaloo ci sëriñ bi. Bi mu jébbaloo it dafa jébbalu jébbalu goo xam ne pas-pas da koo lal ak dëggu da koo lal. Yàlla it xamal ko lan mooy dëgg-dëgg ak murit, ndax ku mel ni sëriñ ñaan buñ ko waxtaanee day mel dañoo waxtaane waat lan mooy ak murit saadiq. Ndax moom li ko Yàlla tawfiixale woon mooy kii mu jébbalu muy sëriñ mu ak bëgg dafa jiitu woon ci moom njëkk mu gis sëriñ bi. Ndax bëgg weesuwut wéet gi mu doon wéet ci àll bi di fitnaal boppam ngir bëggoon rek sëriñ bii nga xam ne ci la bëgg a jébbalu kat, donte gisu ko ci saahir, su ko gisee it fas na yéene lépp lu mu am dana ko jébbal, nga xam ne du denc dara. Lu mu amut it bu jaree mu wut nu mu ko mën a wut dana ko wut ngir jébbal ko sëriñ boobu. Kon loolu ak bëgg mënu ko wees, ndax ki nga bëgg mooy ki nga xam ne lépp lu am jébbal ko ba doo dese dara. Kon loolu moo jiitu ci ak murit, te mooy bëgg gi. Bëgg gi day ànd ak di ko liggéeyal. Liggéeyal gi nag mooy lépp loo xam ne liggéey nga saw ñaq nga jébbal ko sab sëriñ. Bu sab sëriñ soxlaa yi nga bàyyi sa yitte yépp ngir la bëgg la sëriñ bëgg nga def ko, boole kook di ko haddiyal, te mooy lépp loo am nga ci àddiya nga jox ko ko. Ndax ku ne xam ne ñett yooyu moom moo di murit. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Sëriñ ñaan ñett yépp dëggoo na ci moom. Te mel na ne buñ dégloo ci sëriñ Abdou Lahad ci kàddoom yi mujj yi mu doon waxtaan ak murid yi, Nee na leen bu ngeen defoon benn bi rek mu doy, waaye ñett yëpp ngeen boole. Muy bëgg ak liggéeyal ak haddiyal. Sëriñ Ñaan yëpp la boole woon moom itam. Nga xam ne kon moom exemple la, royukaay la ci nan lañ war a toppe ab sëriñ. Nga xam ne kon bi mu jébbaloo ci sëriñ bi, ci jébbalu googi taxaw taxawaay yooyu mu taxaw, lay firndeel ne kon ak taalibeem dëgg woon na, mooy addiya yi nga xam ne daana ko jébbal sëriñ bi te mosu ci am genn yokk genn yokkal benn yoon. Ndax la jiitu mooy ñu xam ne lépp lu mas a liggéey, te xam nañ ne mbay lu barkeel la, te jamono jooje it mel na ni mu ëppoon ci lu ñu daan liggéey. Sëriñ Ñaan la mu doon liggéey mooy di bay. Jamono jooje lépp lu mas a bay da koy jébbal sëriñ bi. Doonoon koo xam ne ku ràññi ko woon la ci ay taxawaayam ci diggam ak sëriñ bi, ci hadiya yoo xam ne daana ko jébbal sëriñ bi. Bëgg gi taxoon na fu sëriñ mas a fekk rek fekk na fu sëriñ mas a nekk fekk na ko fa, muy Gànnaar ak Jolof ak barab yi nga xam ne sëriñ bi nekkaan na fa ginnaaw bi. Sëriñ Ñaan bokk na ci mag ñi nga xam ne daanañ dox di fekk sëriñ bi foofee, te saa bu masaa demet la ko tax a jóg mooy hadiyaam yoo xam ne da koy jébbali sëriñ bi, waaye yeesluwaat gu muy yeesal pas-pasam. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bu mat sëriñ it, saa boo ne koo jàkk dafay dolliwaat ci yow cofeel, day dolliwaat ci yow pësteef, day dolliwaat ci yow it lépp loo xam ne dana tax ngeen ko bëgg. Loolu taxoon na mu xéroon lool ci di gis sëriñ bi, ba nga xam ne fu sëriñ masa fekk rek, fu sëriñ masa nekk rek fekk na ko fa, su ko fekkee dana ko jébbal ay hadiyaam. Kon taxawaay bu am solo mu doon taxaw ci hadiya yi, mel na ne ci la demee ba am ci sëriñ bi loo xam ne it kawe na njortu loo xam ne moom doon sàkku. Ndax ku ne xam ne ne hadiya dafa bokk ci yi nga xam ne lislaam da koo santaane, waaye itam bokk ci yi nga xam ne lislaam da ciy fàggule ab jaam lu kawe njortam. Loolu yaakaar naa Seydina Ousmane buñ ne ba koy mbaa yàlla gi mu am rek li ko may mooy hadiya, kon xam nañ hadiya lu kawe la, te Ousmane li ko may mbaa yàlla mooy hadiya. Sëriñ Ñaan nag mel loolu la xamoon moom, ba taxoon mu xéroon ci, nga xam ne bokk na ci li nga xam ne rek dañ ko ci tudd ci hadiya joo xam ne mel na ni mën nañu jàpp ne sëriñ bis boobee la ko defal lépp lu mu doon sàkku, mooy addiya joo xam da koo indiloon sëriñ bi ci njaareem. Fekk sëriñ bi sax moo laaj ndax sëriñ Ñaan mi ngi agsi na fi, ñu xam leen agseegul, ngir xëy na booba sëriñ bi gis na ko ci baat mi agseegul ci saahir. Bi mu agsee addiya indi woon yu takku yu bari la, ci la ko sëriñ bi laaje foo fàggu addiya yi. Ba mu ko waxee mel ni sëriñ bi am na lu mu ko ci nammal. Sëriñ Ñaan xamal ko ne fa nga ma digaloon ma nekk fa day, booba mi ngi ci këram gii nga xam ne moom fi ndigalu sëriñ bi la ko sanc woon, muy Daaru Salaam gii nga xam ne kër sëriñ Ñaan la ko ñëpp xamee. Fi la fàggu addiya yébbal ko sëriñ bi, sëriñ baa ngi ci njaareem booba. Bi ko sëriñ bi laajee mu xamal ko ne fii laa ko fàggoo, ci la ko sëriñ bi xamale nag bis na ki tey moom def naa la ngay koo xam ne ngay àggale ci yàlla, defal naa la it fajuk aajo moom, faj aajo moom nekkal koo xam ne ku dikkati nga faj aajoom, ne ko itam képp ku sàkkoo xettali ku bu agsee ci yow bu mu jàll fee na nga ko xettali. Ñett yi moom keroog la ko Sëriñ Tuubaa jox ndigalul mu koy def, te ku ne xam ne ñett yi la ñuy soxla ci sëriñ. Sëriñ Ñaan nag yàlla defal na ko mu am loolee, te boobu sëriñ baa ngi ci njaareem, te mën naa ne la ko may mooy ñett yi ma waxoon, muy bëgg sëriñ bi, waaye itam di ko liggéeyal, di ko jox addiya. Kon yaakaar naa ku tudd loolu ci diggam ak sëriñ bi, donte lu yaatu la waaye waxtu bi duñu ko may, dana doy sëkk firnde ñu xëyaas nag li ñu wax ci li ci des. Kon ñu taxawlu ba kàddu gi dellusiwaat.
Macha Allah, Serigne Djily, yaakaar naa ne ni nga ko waxee rek noonu la demee. Tënku na, gàtt na, waaye bëri na njëriñ lool, bëri na solo, ndax niñ ko séntoo woon itam noonu nga ko waxee, muy digganteem ak ku tedd ki. Ndax comme ni nga ko waxee ci njàlbeen gi, Serigne Ñaan, yàlla dogal na suñu borom teel na ko woon Serigne Touba ci Zahir, donte Serigne bi wooteegul ci baatin, donte Serigne bi wooteegul ci Zahir. Maanaam Serigne Ñaan suñu borom teel na ko woon ki nga xam ne moo di Xaadim Rasul ci Zahir, ci baatin, donte sëñ bi wooteegul ci Zahir. Bi yàlla dogalee itam ba gise googu nga xam ne suñu borom dogal na ko ci Zahir, ni nga ko waxee, mu nekkan itam boromub cër, ànd nag ak njaboot, am mbooloo mu topp ci ginnaawam, mu fas yéenee bàyyi lépp, jël lépp jox ko Cheikhul Khadim. Loola indil ko ay, comme ni nga ko waxee noonu. Te itam loolu dafa xewoon ci jamono joojo, ndax booba loolu ñuy wax firangeeg doomi soxna yi dafa bëri woon ci ñi nga xamante ni sëriñ bi sëriñub daara kese lañ ko jàppee, wala ñu jàppee ko waaju baax ji kese. Nga xam ne képp koo xam ne nii amoo ndimbal ba mel ni sëriñ Ñaan rek, li nga xam ne moo di baatinub ku tedd ki doo ko gis. Yàlla dogal na moom mu jaayante ci ak njabootam ak lépp, daal di jébbal Cheikhul Khadim boppam. Cheikhul Khadim jox ko ndigal mu sanc fi nga xam ne nii foofu lañ nekk, muy Daaru Salaam Diop. Ba ni Cheikhul Khadim demee ci géej gi, ba ni mu dikkee am njàngam ak yëpp, sëriñ bi dikk na ci. Mu nekk loo xamante ni daanaka amul leneen luñ ci mën a commentaire, mën na sëgg. Kon sëñ Ibrahima, ginnaaw bu ñu fàttalee mbokk yi ne ñu ngi fii nag ci Daaru Salaam Diop ngir waajal nag màggalu Serigne Ñaan Diop édition 2015, ànd ci ak comité culturel di benn bànqaas boo xam ne dañoo nekk ci comité d'organisation bi, di waxtaane ay tomb yoo xamante ni day feeñal ak a yaatal liggéey ak jaar-jaaru jàmbar jooju yi nga xam ne moo di Serigne Ñaan. Lan nga mën a dolli ci sëñ li sëñ Jili wax, ñu door a dugg nag ci beneen tomb bi?
Mu mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, bëgg gi mu bëggoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ko suñ borom fayee, ay bokkam bëgg ko, jaam yàlla yi bëgg ko.
Loolu yi dafa mel ne bu ñuy seet mbirum Serigne Ñaan, loolu wàll si na ci, ndax jël gi mu jëloon Serigne Touba mu doon mbokkam, waaye mu bëgg ko it ni ko sëñ Jiili waxee. Loolu da ko jural bi mu jëbloo ci sëñ bi ba ñëw it ay bokkam dañ koo bëgg, topp ko, déggal ko. Nga xam ne maanaam war ak googu nga xam ne fa la newoon, mbooloo mi bi mu commencé bari ci la ko woy juram joxe ndigalul mu dem dëkku nijaayam bàyyi taxam bu ñuy wax Ndéqi, dëkk bu ñuy wax Ndéqi. Ba mu fa demee it fekk bàyyi taxam boobu dafa fekk ci jamono jooja kooka am lu bari ci dund loo xam ne dana mën a dundal mbooloo mi ak ñu mu àndaloon. Mu fàggul ko ko ne ko na nga ci tàmbali, maanaam bu jeexee it nu yëg ko rek. Xam ne foofu it la tàmbalee. Ba mu fa nekkee it ba mbooloo mi commencé yokku, ci la fa jógee maanaam jëm dëkk bu ñuy wax Jooxaar. Jooxaar it ci dëkk yi mu sanc la bokk. Foofu it ñuy fàttali rek na it mboolem dëkk yi mu sanc yëpp it benn bu ci ne lay sabab ba mooy mu def ko jumtuwaayu liggéeyal Xaadimu Mustafaa. Maanaam Jooxaar googu it mu nekkoon fa ay bokkam ak i taalibeem, ñu ànd ak moom it ci liggéeyal Serigne Touba. Waxtu wu ne nag ñu ngi ànd ak moom. Lu mu mos a bëgg ci Serigne Touba bëgg le nañ ko ko. Maanaam boo gisee ci jamono yu jëkk ya mbooloom Serigne Ñaan bokk ci ñi ëppoon, ñi amoon pësteef, maanaam boobu la ko waraloon mooy ñoom seen bopp bëgguk sëriñ bi dañ ko yemale du woon wut woon ak dara. Loolu moo taxoon bi ñu sañcee foofu it Joxaar googu fa la jógee ci ndigal sëriñ bi ñëw sañc Daaru Salaam gi ñu nekk di wax tey di kër Sëriñ Ñaan. Noonu it la demee woon, nga xam ne mbooloo mi it nekk fii di bay. Fii it bu jëkk bay rek lañ fi doon def, ni ko sëñ ji di waxee, lu ñu fi mos a bay it sëriñ bi sëñ Ñaan musta bay ba mbay ma sotti mu di ca wàññi dund. Lépp lu mos a bay rek ak nu mën a toll da koy boole nam toll dem yët ko ku tedd ki ak fu mu mën a ne mu fekk ko fa jox ko ko. Noonu it la sañcee yeneen dëkk, lu ci mel ne Daaru Jóob ñu ngi fii ci penku bi 18 kilomètres fekk Touba. Noonu it la sañcee dëkk bu ñuy wax Kub Kub ak dëkk bu ñuy wax Fetto fii ci boori Daaru Rahman, foofu it moo ko sañcoon doon fa bay. Comme noonu it maanaam daara yi it sanc gi, maanaam sanc jenn daara warul jenn fay. Maanaam bi mu ci sanc it du tee mbooloo day nekk ci jàmbaay nekk fa it ñuy liggéey ngir Serigne Touba. Xam ne noonu la ko jàppale ba maanaam li mu addiya yu baree bari yéen na ko ku tedd ki, maanaam lu mos a bay rek nu mu toll rek da koy jël yët ko ku tedd ki ak fu mu mën a ne rek. Kon noonu la demee woon. Darou Salaam gi it ci sanc bi, bi mu koy sanc wax nañ ne li ko waral sëriñ bi bi mu ko digalee mu sanc ko fi daa ñaanoon sëriñ bi def ko muy lantinoor. Maanaam mu nekk lantinoor ba lépp luy jógee ci penku bi jëm si ci dëkk bi mu segg ko ba mu leer mu soog ko bàyyi mu dugg ci dëkk bi. Waaw, loolu it bokk na ci li nga xam ne maanaam fàggu woon na ko ci sëriñ bi ci jamonoy sanc boobu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëriñ bi defal na ko ko comme ni ko sëriñ Jiili waxee ci hadiye yooyu nga xam ne moom la doon yóbbul sëriñ bi ci njaareem. Kon daal ci tënk foofu rek xam naa loolu lañ ñëwoon nañ ko ci dolli rek su ko defee bu kii ñëwaat. Waaw,
jërëjëf. Jërëjëf Serigne Ibrahima ci contribution bu am solo boobu ci tomb boobu. Kon dafa mel ni Serigne Ñaan gannaaw ba mu boolee ñetti ponk yi nga xam ne moo tax ñuy wax am murit, suñu sëriñ bi daal di koy joxe ngërëm ci beneen tomb bi nga xam ne mën nañ ne moo gën a sax moo gën a mën a firndeel ak murit, muy addiya. Comme ni nga ko waxee, ndax dafa nekk loo xamante ni nii pas-pas ak jaayante ak bëgg ka nga koy jox rek mooy tax nit ki def ko. Kon yaakaar naa ne gannaaw bi sëriñ Ñaan bi ko sëriñ bi defaree toftal ko mbooloo mu sanc ay dëkk defar ay nit yemu ca, daa yem di liggéey lu mu liggéey jox sëriñ bi ba sëriñ bi daal di koy mën nañ ne gën koo jox, wala sëñ bi jox ko lépp loo xamante ni mu ngi ko doon sàkku ci boromam wala mu ngi ko doon sàkku ci sëriñ bi muy ngërëm, ba tax mu mën a defar ñeneen ba ñooñu mën a defar ñeneen. Mu mel ne buñ gëstoo taarixu sëñ Ñaan, digganteem ak sëñ Baara laal na ci ba ci ki nga xam ne moo fi xalif général des mourides. Buñ gëstoo tuuti mel na ni wax nañ ne lenn ci am njàngam sëñ Ñaan moom mu mel na ni laal na ci. Ñu bëggan diggante sëriñ Baara ak sëñ Ñaan, ndax laata sëriñ bi la wala après sëriñ bi wala laata sëriñ bi di dem la leen boole woon? Sëñ Jili.
Waaw, tabarkàlla, jërëjëf sëriñ Abdullah, jërëjëf sëriñ Ibrahima. Mu mel ni kon ginnaaw bu sëriñ Ñaan jaaree ci taxawaay yu am solo yi diggam ak sëriñ bu mag bi muy Seexul Xadiim, dafa am nag lu ko boole ak sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, muy loo xam ne sax xëy na pas-pasam bu kawe, taxawaayam bu kawe moo tax ñu bare bare bi ñu xamee sëñ Ñaan rek dañ koo xamaale ak sëñ Baara, nga xam ne xëy na umpale nañ sax diggam ak sëñ Tuubaa lu bare bare, waaye la ko waral rek mooy pas-pas amoon sëñ Tuubaa mu ndikkee sëñ Baara da koo yokk waaye wàññiwu ko. Nga xam.
Moom yëgul ne sax mel ni jaaroon na fenn, day mel kuy door a tàmbali. Loolu nag lu jafe-jafe la, ndax topp Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam noonu, wëlbati ko toppaat doomam, te ba nga koy topp mu mel ni mosoo am dara. Loolu mooy jëfiinu ñu baax ñi, daawuñ doyal aw yiw mukk ci àdduna. Lu mel noonu nag moo waral diggam ak Sëriñ Baara mu jëf jëf ju rëy ji. Li ko waral it, Sëriñ Ñaan da doon koo xam ne Yàlla da koo mayoon wërsëgu àdduna, maanaam nga xam ne moom la ñuy tudde wërsëgu àdduna da ko amoon te soxlawu ci dara, lépp da ko daan joxe. Loolu nag jàpp naa ne pas-pas bi tax mu am ko dëgg-dëgg mooy lam amoon yéene ne man lu ma am Sëriñ Tuubaa laa koy jox, su ma amut it danaa wuti fu ma mën a amee lu ma ci mën a da joxe ko. Pas-pas yéene jooju moom daa mel moom la ko Yàlla fayee ba tax moom mu ràññi ko woon ci am alali àdduna, te waaye lépp da ko daan joxe. Ndax bu ñu alali àdduna mooy addiya yi mu daan joxe, ndax ku ne xam ne jamono ji njëkk ja lu bari jafe woon na, waaye Yàlla joxoon na ko mu am addiya di ko yóbbu. Te defe nañ ne ba léegi am murid li mu gën a yittewoo mooy addiya ju muy am di ko yóbbu sëriñam. Moom nag Yàlla mayoon na ko loolu. Mu mel ni kon diggam ak Sëriñ Baara, pas-pas boobu newoon ci moom ak xel mu rafet ak pësteef, ñett yi la Sëriñ Ñaan ràññi ko woon ba taxoon Sëriñ Tuubaa taamu woon ko ci di ko booleeg ñenn ci ay kilifa ngir mu leen di santu, di leen taxaw, di leen toppatoo la war ci ñoom mu koy def. Ginnaaw nga xam ne moom taalibe la bu mat sëkk ab taalibe. Nga xam ne loolu la ca jiitu mooy Sëriñ Modou Moustapha bi nga xamee ne àgg na ci war a jóg ngir wër ràññiku ci biir bokk yi, ñu xam ko, mu xam leen, ngir xëy na yan bi Yàlla waajaloon ci moom, xëy na buy agsi fekk moom lu baree bari ñu ràññee ko ba lépp gën a yéwén, gën a jàppandi. Xëy na ci mbirum sëriñ bi moo taxoon mu joxoon ko ndigal mu wër yenn ci dëkk yi, rawatina fu mel ni Kajoor. Bi mu ko digalee tukki boobu da koo booleeg sëriñ Ñaan. Bi mu ko booleeg sëriñ Ñaan, sëriñ Ñaan topp ko ànd ak moom di ko taxawu nag taxawaay boo xam ne bu mat sëkk la, di ko xamaleeg bokk yi, taxawu ko taxawaay bu rafet ba nga xam ne bañ jógee ci tukki boobu ba ñëw, Sëriñ Mahamadou Moustapha moom dafa am mbégte mu kawe lool ci taxawaay sëriñ Ñaan boobu ba seeral ko Sëriñ Tuubaa, seeral ko ne daal taxawaay bi taxoon nga boole ñu lépp def na ko nu kawe njort. Sëriñ bi wëlbati ko boole war ko Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal, nga xam ne mooy waajur Sëriñ Ceerno mi nga xam ne lii ñu ciy wax ci moom la bàyyi ko, te ku ko xamit xam ko ci dëggoom ak pas-pasam ak taxawaayam. Mu koy ñaanal saa borom gën ko fee doole yàggal te dolli ko wéral. Sëriñ Omar Mbàkke moom di waajuram, ginnaaw bi Sëriñ Ñaan moom la ko Sëriñ Tuubaa booleel, ñu àndaat moom it ci tukki bu mel noonu, waaye lépp rek ngir taxawaayam, xel mu rafetam ak ñawam. Moom itam mu defee liggéey ba nu kaweeti njort ba Sëriñ Omar moom it seeral sëriñ bi taxawaayu Sëriñ Ñaan boobu. Ginnaaw bi Cheikh Mamadou Lamine Bara it ku ne xam na jéego yi mu daan dox, nga xam ne ku daan dox la di wër fu masa demit di xeetali mbindeef yi ak faj aajo yi ba ñëpp xamee ko ko, nga xam ne bu ñu naan ko waliyu Kajoor mu ne waliyu fépp. Loolu la ko firndeel mooy fépp la daan dem, xëy na Kajoor la gën a siiw waaye fépp la daan dem di faj aajo yi. Tukki yooyu nga xam daana ko def nag, moom itam Serigne Touba boole ko Serigne Ñaan, ñu àndoon tukki boo xam ne it lu mel ne la jiitu woon ci ñaari kilifa yi ma tudd rek la ko doon taxawoo. Waaye mel ni kon Serigne Bara moom biñ ñibbisee daa gis ci tukki ba lu kaweeti njortam moom ci Serigne Ñaan mii, ba tax bi mu dikkee dafa wax Serigne bi ne ko ñaan moom dama la koy ñaan, dama bëgg nga may ma ko. Kon loolu firndeel doy na sëkk, ndax ki nga àndal ab tukki ñibbisi ñaan ko ngir booy tukki te ànd ak moom, day firndeel ne kon tukki ba la nga ca bëggoon am nga ko. Kon mel na ni boole gi foofu la tàmbalee. Cheikh Mouhamadou Lamine kon lii ko booleeg Serigne Ñaan ci ndigalu Serigne Touba ak boole bu mu leen boole woon. Ginnaaw bi it bàyyiwaatut la leen Serigne boole woon ci taxawaay bu rafet ba tax mu mujj am lim am ci Serigne Bara, nga xam ne lim ci am lu kawe, lu rëy, lu kawe la, ndax da koo liggéey liggéey yu rëy. Xëy na yooyu dinaa bàyyi Serigne Ibra mu ñëw ci, waaye ñu xam ne rek lii leen boole woon mook Serigne Bara, Serigne Abdoulaye.
Jërëjëf sëñ Jili ci kàddu yi am solo yooyu. Mën nañ ne comme niñ ko waxee léegi rek, am na benn laaj bu am solo boo xam ne waajal nañ ko, tontu ngeen ko ci biir wax ji, muy diggante Serigne Ñaan ak njabootuk Serigne Touba gi. Dikk nga ci ak Serigne Mouhamadou Moustapha, boo ko waxee yeneen ñi ci des ñëpp day bootu ci ginnaaw, waaye dikk nga ak itam diggante Serigne Ñaan ak seexi Serigne Touba yi. Xam naa sëñ Ibrahima dina ci ñëwaat tuuti ci lu gën a yaatu, waaye sëñ Ibrahima, gannaaw boo ñëwee ci loolu, mën na ne Serigne Ñaan gannaaw bi mu fi bàyyeekoo liggéey liggéey bu rëy boobu, dafay bàyyi ak njaboot goo xam ne nii noonu lañ ko fas yéenee wéyale liggéey boobu, téye ko ba keroog ñu koy fekki fa nga xamante ni moo di àjjana. Liggéey boobu itam fan la ci njaboot gi toll ak itam lan nga ci mën a baaxee ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan?
Dañuy sof fi mu daanele Cheikh Mamadou Lamine, ginnaaw boole googu ku tedd ki boole woon ak moom, ginnaaw boole googu ku tedd ki boole woon ak moom, ginnaaw jëf yu rëy yi mu jëfoon ci biir kër Serigne Touba, do taxul woon mu doyal ci lam amoon, tax mu laxasaayuwaat ci diggam ak Cheikh Mouhamadou Lamine ba jëfaat jëf yu rëy. Waaye jëf yooyu it juralaat na ko yeneen tolluwaay yoo xam ne loolu moom ci Cheikh Mouhamadou Lamine la ko jëlee.
Danañ ci tudd rek lenn, donte le waxtu wee xat ñuy jëkkanteeg moom, mel ne sancu Guy Mbind. Nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine dafa jot ndigal ci Cheikh Mamadou Moustapha ngir sanc ko. Booba tuddagul Guy Mbind, maanaam sanc barab bi la woon. Mu yónni Baye Macodé Kassé ci Serigne Ñaan ne ko demal wol ma ko. Bi mu ñëwee fii la ko fekk. Wax nañ ne nag moom sëñ bi ba ci sëñ moom Mamadou Lamine Bara, ku ko ci mosa woo loo ko fekk muy def da koy bàyyi ci saasi, moom daal di jublu ci jëm foofa. Bu fekkee mu soonu mu ñëw, mu ne ko sëñ Bara moo ma yónni, nee na nga ñëw wuyu si ko. Mu daal di jóg di waaxu, wax nañ ne waaxu ma sax wecc na kuy daw. Bi mu àggee, Cheikh Mamadou Lamine ne ko damaa jot ndigalul sanc barab bii te ma bëggoon nga sancal ma ko. Bi mu ko waxee it daal di koy wax ne ko te dama bëgg bu mu ëpp weer. Waaye sëñ Ñaan Pastef ba mu ca def ak yëg-yëg bi mu yëg ci xolam ca jamono ji jëkk ja jooju, loola dañagut ci moom, te mooy lépp lu sëriñ bi bëgg da caa war a taxaw ci saasi. Mu daal di ñëw njëkk a sempi ay néegi boppam, digal taalibe yi ku ko ci man mu sempi ay néegam. Maanaam am ci ñu takku ñoo xam ne def nañ ko, ba ci am na soxna soo xam ne damay bañ a tudd tur di juum, waaye am na ci soxna su ca bokkoon sax soo xam ne ab baraag la joxe woon. Baraag boobu moo mujj Guy Mbind sax, moom dem ñun tuut tànk yi sax baraag ba teg nañ ci bët. Waaw, mu mel ne noonu lañ def, nga xam ne dañoo daal di roñ boole kook ay xeraki laat yu takku yoo xam ne maanaam dañ ko daal di yóbbu. Bañ ko yóbboo ci bis bi lañ daal di sañci kër gi ni ko sëñ bi bëggee woon, def ko ay kees. Maanaam nga xam ne sëñ Baara ci ngoon gi bi muy doxantu ngir ñëw jàpp di xool ndax bay nañ pàkk ba wala bayuñ ko, daa ñëw fekk kër gu noppi. Te sëñ Ñaan it jamono jooja maanaam def na ci ay teraanga yu baree bari ngir neexale ko ña nga xam ne ñoo doon liggéeyal sëriñ bi. Ay nag yu takk ak xar yoo xam ne da ko caa defaroon ngir maanaam jox ko ñi doon liggéeyal sëriñ bi, neexale leen ko. Mu mel ne it bi loolu amee sëñ Baara ñëw, wax nañ ne ming na ay yoon sax soo ko wax ak moom. Bi mu mingee ba mu yàgg mu ne ko Ñaan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëf nga jëf yi malaayka waaye des na la fay fay malaayka. Mu ne ko Ñaan, na la wér ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom day lalam ba Serigne Touba la ko rafaatale. Man mii mu rafaatale ma bosam, man nag rafaatale naa la sama bos. Waaw, ca la ko waxee woon it ne ko jiiteel takkusaan, waxtu takkusaan mu jiitaloo ko sëñ Ñaan, xam nga bëgg a dog ngànt ndax kilifa gi mu ko defoon. Sëñ Baara ne ko ndigal la daam lu ñu ciy fàggul. Bi nga xamee ne jiite na ba takkusaan gi jeex, mu ne ko yëkkatil sa loxo, mu yëkkati loxoom, mu ne ko def nañ la bis na ko tey nga bokk ci góor yàlla yi. Góor yàlla nag moom day mbir moo xam ne mbir mu yéeme yéeme la. Foofu it sëriñ Ñaan daanu fa jox ko ñaari doomam yu jigéen, maanaam soxna Awa ak soxna Fat Diop. Sëriñ Baara ne ko des na ci da nga ci am ñaari sët yu mel ne Ousseynou Gassane. Maanaam ñooñu tey man nañoo wax ne mooy sëriñ Xaadim Moodu Baara Mbàkke ak Cheikh Abdul Karim Mbàkke Bari. Kenn ku ci nekk moom dégg na leen seeni jëf ci biir Guy Mbind ci lépp rek. Kon loolu bokk na ci li xewoon ci sancu Guy Mbind ak yeneen jëf yu baree bari ci yoonu murit boo xam ne jamono ji, ndax jamono jooju ginnaaw bi sëriñ bi sëñ Baara la doon déglu, te yoonu murit noonu la doon doxee. Képp ku bëgg dara ci yoon bi da ngay daal di bind lettre sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha daal di yónnee lettre bi ci sëñ Baara, mu yónnee ko ci sëñ Ñaan. Wax nañ ne it maanaam ci kër yu baree bari sëñ Ñaan jëf na fa jëfam yooyu, ci maanaam mooy takk fa ay néeg wala yeneen jëf yoo xam ne ay xeeti kii la. Maanaam wax nañ ne lim takk ci néeg daal lim ba mat na 171 néeg. Xam ne ci kër yi maanaam njabootu sëñ bi gu wuute fa la dem. Mu mel ne it relation boobu nga wax te sëñ Jiili junj ko léegi te muy ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, noonu la ko ni mu ko amee woon ak Cheikh Mamadou Lamine ginnaaw boole gi it noonu la amee woon relation ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Mën nañ cee tudd rek ku mel ne Serigne Mouhamadou Moustapha, te loolu yëpp nag sëñ Thierno wax nañ ne moom lii lépp moom bokk gee ko jiitu, maanaam ñoom dañuy ay bokkam. Waaw, léegi nag Serigne Modou Moustapha moomu ci la bokk, ak ku mel ne Cheikh Abdoulaye borom dër bi nga xam ne moo ko taxaw bi mu fi jógee ci ndigalul sëñ Modou Moustapha, ak sëñ Fallou ak mbooleem njaboot gi rek, maanaam ñoom ñëpp la noonu la amee woon relation yi ak seex yi. Waaw, ku mel ne sa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak ku mel ne sëñ Jéeri Waadaan Sougou, ak sëñ Ahmadou Fadiama, ak sëñ Daaru Assane Ndiaye, ak ñu baree bari ci seex yi, noonu la amee woon ay relation ñoom. Ndax waxtu bi moo xat rek, waaye ku mel ne maam Cheikh Fall moom wax nañ ne sëñ Ñaan bokk na ci ñi ko mujjee ci këru dëggam. Te it xalifa bii nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Ñaan di sëriñ Cheikh Fall Diop, yàlla na ko fi yàlla yàggal tamit ko wér, maanaam Cheikh Ibrahima Fall la ko sëriñ Ñaan tuddee. Noonu it la tuddee doomam ñu baree bari ci njabootu sëñ bi, ku mel ne sëñ Modou Moustapha, ku mel ne sëñ Fallou, ak ku mel ne sëñ Abdoulaye borom dër bi, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii. Noonu la ko tuddee it maanaam ñi nga xam ne ay rakk lañ ci sëriñ bi, ku mel ne maam Thierno Birahim, ku mel ni sëriñ Cheikh Anta Gaawaan.
Noonu it la ko tuddee yenn ci seexi Serigne Touba yi, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall. Waxtu bi moo xat rek, waaye sëñ Ñaan pour wane ne rek ku amul relation la ak njaboot gi, ku amul relation la ak mbokk yi ak magi taalibe yi nekkoon ci keppaaru Serigne Touba. Waxtu bi moo xat, waaye xam naa dañuy yemale foofu rek ba kii wax.
Waaw, kon xam jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci Daaru Salaam Diop, ànd ak waa comité d'organisation bu màggalu Serigne Niane Diop édition 2015. Waaye waxtaan wi ñu ngi ko seq ak waa comité culturel ci teewaayu Serigne Ibrahima Diop ak Serigne Djili Diop ak yeneen mbokki taalibe, ku ci mel ni Serigne Khadim ak yeneen mbokki taalibe ñu ngi fi. Ñuy waxtaane nag ay tomb yu am solo, lépp nag ñeel dund ak jaar-jaaru Serigne Niane Diop. Mu mel ni sëñ bi, sëñ Ibrahima, fi ñu yemoon mooy jëf ju màgg ji nga xam ne nii mën nañ ne Serigne Niane def na ko ci mbooleem liggéey yi nga xam ne ni rek Serigne Touba liggéey lu na ko ak gannaawam ci liggéey yi ko fekk. Buñ gëstoo tuuti taarix itam, bokk na ci liggéey yooyu nga xam ne nii am na ci ginnaaw ku tedd ki, muy jumaay Touba ji ak yenn bërëb yoo xamante ni bërëb yu barkeelu la, lu ci mel ni teenu Serigne Bara nekk ci, mën nañ ne ci kanam armeel yi ci penku jumaay ji. Serigne Niane Diop mel na ni ak ràññi koom amoon na ca. Lan nga ñuy leeral foofu?
Jëf yooyu nga xam ne moom la doon jëf ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine, tama wax la ne la maanaam jëf yooyu dafa demoon ba ci mboolem njaboot gi. Noonu it la demee woon ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono jooje te Serigne Mouhamadou Moustapha daan ko santaane. Bokk na ci rek liggéeyu jumaa ju jëkk ja, maanaam tóoj ga nga xam ne ca lañ daan taxaw di wax ne bagage yi ñëw na ngir jaam Yàlla yi ñëw liggéey ci jumaa ji. Tooj googu Cheikh Mouhamadou Moustapha sëñ Ñaan la waxoon mu defar ko. Mu woo mbooloo mi ñu dem defar ko. Mbooloo moomu nag moo bokk nañ ci it, mbooloo bokk na ci it ci ñi daan roñee ji xeer yi fële ca ndokk daan ko indi. Mën nañ caa tudd ku mel ne Baye Seydou Dia di way juru Baye Sëñ Dia mii, ak ku mel ne Baye Ndiouga Diop ak ñu baree bari, ndax waxtu wi moo xaw a xat rek. Su ko defee liggéey jumaa jëkk ja ba ni fi sëñ Ñaan jógee ba njaboot gi di wéyal it, mboolem liggéey bu fi masaam noonu la demee. Ba ci teen boobu ci buntu armée yi nga wax ko, maanaam mboolem sëñ Ñaan ñoo ko gas. Ba mu àggee ci bënn it, Baye Ndiouga Diop moo ko bënn. Baye Ndiouga mooy way juru sëñ Moustapha mi noppalu bu yàggut. Yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram ca barsax. Ak yeneen liggéey ak yeneen liggéey yu bare bari. Ndax maanaa ci yoon wi ni ma la ko waxee rek, sëñ Ñaan liggéey bu mos a jóg rek xel daj na ko. Noonu it la demee ba ni mu fi jógee, njaboot gi it ci loolu lañ nekk. Comme ni nga ko waxee léegi rek, maanaam bi mu fi jógee Serigne Diop Ñaan moo ko wuutu. Foofu it ngir dëgëral ànd gi mu àndoon ak sëriñ bi rek, maanaam Serigne Diop Ñaan moomu bi mu ganee jamono, bi sëñ Ñaan demee ci ku tedd ki wax ko ko, daf ko bindal aw kayit def ci turam moom jëmmi boppam moom ku tedd ki, ne ko bu bis baa buñ ci àggee loo ci fekk rek na nga ko tuddee. Te la ci yéeme waxu ko sax ndax góor la wala jigéen. Waaye bi mu ko nee dama am gan kër ga rek la bindu kayit def ci turam ne ko bu bis baa boo ko lemmee loo ci fekk nga tuddee ko ko. Bis ba sëriñ bi lemmi ko, sëñ Ñaan lemmi ko fekk ca turu Sëriñ Tuubaa wi, mooy turu Baay Sëriñ Jóob Ñaan wi. Moo ko fi wuutu 1941 ba 85. Sëñ Mouhamadou Sànna wuutu ko 85 ba 2000. Sëriñ Cheikh Fall mii nga xam ne moo ne ci xilaafa gi, ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi, wuutu ko, moo fi nekk ñuy liggéey liggéey bu am solo. Sëñ Jóob Ñaan moomu it bi fi sëriñ Ñaan jógee, liggéey yooyu sëriñ Ñaan doon liggéey taxul mu dakk. Ndax mboolem liggéey bu mos a am ci Touba, bu të ak bu tëwut, xel dana dem kër sëñ Ñaan, danañ ko wax si Baye sëñ Jóob Ñaan. Mën nañ cee tudd yenn rek, lu mel ne Daaru Xuddoos dem nañ fa ay sëkk ak ay liggéey yu mel ne moom ba tàyyi yoo xam da doon të. Dem nañ it ci sëñ Fallu, am na tiwo bu mu doon gaslu màggalu Touba jub si, mu bëgg tiwo bi sotti balaa màggal. Mbir yi mel ne daa xaw a të. Xelam demee ci Baye Sëriñ, mu yónnee ci, mu ñëw, mbirum baati sax feeñ na ci, ndax booba mbooloo mi bi ñu àndoo ak seen pësteef, wax nañ ne bi sëriñ bi ñëwee taxaw firi parasol bi, maanaam ab taw daa di sóob. Nga xam ne loolu moo yembal mbir ma ba bañ gas ko ba yóbbu ko fa ko sëñ Fallu bëggee woon ci bés ba. Waaw, ak ay tool yu baree bari ci tool yi njabootuk sëriñ bi, lu mel ne sëñ Fallu ak ñu mel ne moom, waxtu wuñ mosaana bay tool yi njabootuk sëñ Ñaan dañ leen cee woo, bokk nañ ci ñi cey jiitu, bokk nañ ci ñi cey ëpp pësteef. Kon loolu lu ñu waroon a leeral la ci liggéey yi nga xam ne njaboot gi. Sëriñ Mouhamadou Sànna it noonu la fi nekkee woon, noonu la fi nekkee woon moom it. Moom it la sëriñ bi xàlloon mu sàmm ko, dox ci ay jéego yu baree bari. Jumaa ji ñuy jullee tey jumaa, moom moo ko fi fondement, moo ko tàmbali, rëdd ko, ñu tàmbali ko. Moom it sëñ Cheikh Fall bi mu ñëwee mu def ci liggéey bu pësteefu, ginnaaw sëriñ Moustapha moom nga xam ne moom la jox lépp teg ko ci loxoom, moom it mu def ci liggéey bu yéeme ba mu mel nii mu mel tey, nga xam ne dañ ciy julli jumaa ak lépp. Ci tënk daal, njaboot gi la leen fi sëriñ Ñaan bàyyi loon, ndax ñoom day xam nañ ne sëriñ Ñaan ko bàyyi woon xel aaya suñu borom boobu mu doon wax, muy wax ne bal tuuthiruuna al xayaata dunya wala laaxiratu xayrun wa abqaa.
Sëriñ Ñaan lu mu mos a fàggu rek ëllëg a taxoon mu di ko fàggu. Njabootam gi it xamoon xam nañ ne Sëriñ Ñaan foofa la nekkoon, ñoom it dégg nañ ko ca foofa, ndax ñoom it ci loolu rek lañ ne. Ndax koo ci gis day jaamu Yàlla ci la nekk, ci maandu la nekk, ci liggéeyal Yàlla, ci alxuraan la nekk, wala ci lu mel ne moom. Gisuma ci kenn day koo nga xam ne wax dëgg nekk na ci lu dul loolu. Loolu daal lañ ñëw.
Waaw, tubaarkàlla, jërëjëf Serigne Abdullah, jërëjëf Serigne Ibrahim ci leeral yu am solo yi. Mu mel ni ni ko Serigne Ibrahima waxee, njaboot gi moom dafa tudd ñi nga xam ne ñooy doomi Serigne Ñaan, waaye loola nga xam ne moo nekkoon ci doomi Serigne Ñaan yooyu it, ñoom ca la leen Serigne Ñaan yar ba tax bi mu fi biñ ko gisatut it lam leen bàyyi woon ca lañ nekkoon. Waaye ñoom it ñu yaraat seenu njaboot muy seeni doom ca loolee ñu leen yare woon. Loola nag moo law ba ak si sët yi nga xam ne ñenn ñi ay sëtaati Serigne Ñaan lañ. Waaye ñoom ñëpp nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na lim dogal ci ñoom, te mooy ñu yar leen, jaarale leen fañ leen war a jaarale, ñu xam ñooy ñan, dañoo daal di boole seen bopp ñoom, xam ne ñoom ñii kat am nañ aw sas, ndax ginnaaw seen maam mooy Serigne Ñaan, ñi ngi dégg ñu koy tudd donte fekkewuñ ko, di wax ne fii la jaaroon ak Serigne Touba, fii la jaaroon ak Serigne Bara. Ah, ñoom it ñu xam ne kon am nañu sas. Sasoo nag mooy lan? Nañ dëddu àdduna wan ko ginnaaw te jublu Yàlla, jublu sëriñ bi. Loolu nag lam ci lañ lam la ca juddoo mooy ñoom ñëpp dañoo daal di boole seen bopp, am ay mébét nag. Mébét yi mooy li ci jiitu mooy ñoom nañ booloo ba doon benn. Suñ booloo ba doon benn it, nañ xool fu sëñ Ñaan tegoon tànkam, seeni waajur teg fa seeni tànk, ñoom ñu teg fa seeni tànk. Ndax xam nañ ne ku ne ci ñoom yëg na ne ku la fekk ci lu wuuteeg la sëriñ Ñaan newoon, ku la fekk ci lu wuuteeg la sa waajur nekkoon di doomi sëriñ Ñaan, dalay wóor ne loola du doon luy jur ci yow njariñ, waaye la muy jur ci yow it ñaare du doon lu gën. Loola nag bañ ko xamee, ñu xam ne kon luñ mën a jàpp lu dul loola jàppuñ ci dara. Loola tax na ñu dellu siwaat ñoom ñëpp booloo doon benn. Nga xam ne yéene yi nga xam ne am nañ ko, bokk na jumaa ji taxawaay bu rafet bi ñu ciy taxaw, nga xam ne bokk na ci li ëpp solo ci ab jullit def, rawatina njabootu Serigne Touba, mooy taxawu jàkka yi bala fa war a nekk lépp di fa nekk, taxawaay ya ca war yépp ak lu mu laaj rek ñu joxe ko. Loolu mooy liñ tàmbalee. Waaye seeni mébét nag ba tey bokk na ci taxawaay bi ñuy taxaw ci màggal gi, nga xam ne am nañ conférence boo xam ne saa bu ne su war a màggal ñu dajale njaboot gépp, sëti Serigne Ñaan yi ñoo koy taxawu, la ca war lépp ñoo koy def, ànd kook seeni waajur. Bu ko defee daal di taxawee liggéey bi taxawaay bu rafet. Kon ñoom ñu am yéene lañ, te loolu tàmbali la, waaye yeneen projet am nañ ko yoo xam ne xanaa dañ leen ñaanal ko Yàlla kàttan na leen, wéral leen ba li nga xam ne mébét nañ ko ñu àgg ci fa kawe seen jort. Waaye ñu am ay jubluwaay la, ñu am ay yéene lañ, ndax màggal gi kon taxawaay bu ñu ci taxaw, nga xam ne lépp rek ngir boole njaboot gi la, ngir liggéeyal seen maam ji la. Loolu lépp nag kon day wane ne ñoom xam nañ fi seen maam nekkoon. Kon nag yaakaar naa ne loolu dana doy sëkk ñu xam ne Serigne Ñaan kat fa mu nekkoon ak njabootam xam nañ ko. Biñ ko xamee it doyloowuñ xam ko, ndamoowuñ seen maam rek, waaye dañoo fas yéene nag fam jaaroon ñu jaar fa. Loolu nag yaakaar naa képp ku leen xam ñoom da nga xam ne loolu nekk na ci ñoom. Te Serigne Ñaan dafa ñaanoon loo xam ne it mel na ni njabootam gépp loolu dafa wàcc ci ñoom. Mooy lim noonu: maa ngi ñaan Yàlla sëriñ bi maanaam mu musal ci képp ku sant Jóob ak rëy. Loolu Serigne Ñaan dafa bokk ci yërmandeem ji yaatu, nga xam ne yu bari sax la ci wax, waaye bokk na ca lam ne woon: ku sant Jóob ku ne daal maa ngi ñaan Yàlla musal ko ci ak rëy. Loolu nag moom nag ba mu ko ñaanee dafa mel na mu ko ñaan la ko Yàlla dindee. Nga xam ne mboolem ku aju Serigne Ñaan da ngay yëg ci moom woyof goo xam ne tàmbale ko ci Serigne Ñaan mu ak i doomam ba ci ay ak seetam, woyof tooy fu ñu la gis jàpp nañ ne ñoom ñooy taalibe yi, te fekk ñoom sax ñooy sëriñ si. Kon loolu lépp day firndeel ne Sëriñ Ñaan fàggul na leen, waaye lam leen fàggul xam nañ ko, ñu ngi koy sàmm. Kon daal loolu rek lañ ci bëggoon a dolliwaat.
Naa sa kàddu yu mujj comme jataay bi.
Waaw, xam naa kàddu yu mujj yi kon mooy rek ginnaaw ñoom ñi ngi ci yoon, dañ leen di gën a soññ, ñoo xam ne jataay bii ñu waxtaane it jàpp nañ ne ku ko dégg ku ne mën na cee jariñoo, ndax bu xamee Sëriñ Ñaan fi mu feeñee jamono, fi mu jaar, dina xam ne yoon waa ngi noonu, ndax dox na ci ba am ci ngërëm yu kawe nag, ndax àgg na ci xar baax yi nga xam ne Yàlla dana ko defal nitam. Sëriñ Ñaan àggoon na ci am xar baax yu yéeme yoo xam ne daanaka buñ ko doon lim nuñ ko jeexal. Xar baax nag li koy may yombut, ndax Yàlla Yonent bi daa wax ne su ngeen dee góorgóorlu ci Yàlla ba jeex ci moom tàkk, Yàlla day mujj di seeni nopp, ngeen di dégg loo xam noppi kese du ko dégg. Yàlla day mujj di seeni loxo, lu ngeen laal barke da cay tàbbe. Yàlla day mujj seenu dégg, ngeen dégg loo xam ne maanaam du di gis loo xam ne itam nekkul ne ñëpp ko gis. Sëriñ Ñaan àggoon na foofu ci dayob xar baax, nga xam ne feeñal nag karaama yu yéeme yéeme yoo xam ne xëy nett li ko sax dëgg-dëgg njariñ la du bari, waaye ñu xam ne rek amoon na ko, li ko may mooy fii la jaaroon. Kon nag ñi déglu waxtaan wi, waaye rawatina sëtam yi nag, ñu xam ne ñoom am nañu sas. Sas wi nag ñu ngi ciy jéem liñ man, waaye nañ ci gën a góorgóorlu lu baax te xam ne luñ baax doyut, luñ góorgóorlu doyut, ndax seen maam li mu jëf dafa rëy. Kon nag loolu laay soññee, di ko soññee sama bopp, di ko soññ mboolem ko aju ci kër Serigne Ñaan ak taalibe yëpp, ñu jàpp liñ am téye ko bu baax a baax. Su ko defee ñu ngi jéggul nag ci lépp lu jubul ci kàddu yi, lu ci jubi ñu ngi koy sant Yàlla, di jégglu, di leen sant nag bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ko jël si, di ñaan képp koo xam ne rek seetaan na ko Yàlla na ci jariñu, lépp ñu dee ci ngërëmu Serigne Ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Jili ci tàggatoo yu am solo yooyu. Kon sëñ Ibrahima itam, comme waxtu yi li ñu cërale woon ci waxtu daanaka mën nañu mu ngi ci cëppaandaw ga, say kàddu yu mujj ci li nga xam ne moo di jotaay bi.
Comme ni ko sëñ Jili waxee rek, Te ma junjule ko ci ginnaaw mooy njaboot gi moom tënku nañ xam ne seen maam fii la nekkoon. Moo waral yi nga xam ne ñu ngi koy def. Te it nag kenn ku nekk ci ñoom la sëriñ bi jàngale woon ca loola lañ nekk. Ndax man gisuma ci ku génn sa jëf génn liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, ñii dañuy jàngale alxuraan, ñii dañuy liggéey ci seeni barab, ñii dañuy maanaam ci yooyu rek lañ nekk. Maanaam loolu nag moom fàggu mag ña la. Ñi ngi ñaan nag suñu borom gën ñoo dëgëral, ndax wax nañ ne maanaam waykat ba dafa wax ne maanaam nit ki wërta wax rek ne di way sama baay, di way sama baay. Waaye moom daa war a wax ne man kat jëm man jëmm ji maa jëf lii. Waaw, loolu nag moom kenn ku nekk ci ñun li nu koy may mooy ñu am pas-pasub sëñ ba, donte lam amoon ak fa mu àggoon mënuñu fa àgg it, suñ pësteef ak suñ jom may nu ñun ñu roy ko ba ma amaana képp ku royut ku baax ñu mën koo raw. Loolu daal moom laa ci doy. Kon bu ko defee di sant bu baax a baax sëñ Jiili mi ñu bokkaloon plateau bi, di la sant sëñ Abdoulahi, di sant mbooleem ñi ngeen àndal ci liggéey bi, di ñaan suñu borom àggale ñu ca bis ba. Xam naa dañ ci ñëw ci programme beeg yooyu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi lool te wér. Wasalaamaaleykum.
Kon mbokk yi, xam naa li moo doonoon waxtaan wi ñu doon ko def nag ngir waajal nag li nga xam ne moo di bis bi ñuy fàttalikoo kenn ci jàmbaar yi Cheikhul Khadim yi, muy Serigne Niane Diop. Dégg ngeen ni ko mbokki taalibe yi waxee, kon bis bi mu war a doon altine 20 fan ci weeru avril 2015. Bis boobu nag ñu ngi ko daan waajal at mu jot, le 19 di dimanche bi, bu 21h jotee dañ fi amal conférence, maanaam di waxtaanu diine. Ki ko war a def di Serigne Mourtala Diop, mu war a doon fii ci Daaru Salaam Diop, di kër Serigne Ñaan Diop, bu 21h jotee. Waaye ci ëllëg si itam di bisu màggal ga, nag ni ñu koy daan màggale naka jekk ci jàng alxuraanul karim ak jàng xasaayit, salatu ala nabi, waaye itam di berndeel gan ñi, di leen teeru. Noonu lañ ko fas yéene yendoo ba ngoon. Gannaaw tàkkusaan nag ci la ñuy def cérémonie officielle bi, di ndaje mi nga xam ne mooy dajale kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Bu ñu waxee kilifa diine yi nag, gannaaw njabootuk Serigne Touba gi ak mbokki Serigne Touba yi ak ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal diine ji, ñoom dinañ ñëw ci màggal gi, ak ñi nga xam ne itam ñoom lañ bokkal àdduna ci geneen fànn gi. Ndaje moom mu ngi war a doon gannaaw tàkkusaan, muy conférence bi wala cérémonie officielle bi. Incha Allah rabbi, yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Di jaajëfal nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan alazhartouba.com ak Mouride TV, di leen baalu ak di leen baalu ak. Mu doonan fii nag ci pencum Daaru Salaam Diop, kër Serigne Ñaan Diop, seen mbokkum taalib Abdoulaye Faye fegoon ak Serigne Thierno Faye ci caméra bi, waaye Serigne Abdou Aziz ci régie bi, teewoon ci plateau bi itam Serigne Khadim ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo fare ci wàllu café gi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.